Internautes yi, ni leen ko waxee, ñi ngi kër Mbaye Sy Ndiaye. Mbaye Sy Ndiaye, bu nu fi ñëwee fekk fii kii nga xam ne nekk di wax liggéey ak yooyu, mais ñoo bokk lépp, bokk Pikine yàgg. Te lii ñu bokk nii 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 sax xewut ba ñuy bokk Pikine di nekk boobu xewut. Xaali, tey yaa ngi ci sa tuddu grand frère Mbaye Sy.
Ñu ngi sant Yàlla bu baax. Ki jur papay Mbaye Sy ak ki jur sama yaay ak ki jur coon ak ki jur papay Mbaye Sy ak ki jur sama yaay ñoo bokk benn baay.
Man loolu xaw ma ko woon sax de.
Avant tout ma daal di continuer.
Waaw, continuer ko.
Baax rek dafa am solo. Boo gisee chaque jour ma wax ko, man maa mujj Ramdaan. Ren lay soog a am Ramdaan 6 at. Defe naa ne Bercy war naa mat 6 at wala 5 at. Su ma juumul. Kon maa ngi fay soog a am 6 at. Waaye ñoom dafa am loo xam ne nit da koy ngembuwaale booy dem ca làmb ja. Stade bi buñ ko tijjee, mbër mi war a bëri si, waxuñu ko mu sol jean ba costume, dañu ko ngembul. Boo ngemboo, boo ñëwee pour nga woo ñu xam ne yaay mbër mi pour war a bëree. Ba ma ñëwee, damaa ñëw ngemb, fekk leen ñoom ñooñu ci biir, ñu nekk fa, say mag jiitu la fa. Yoon la yoon wi nag yaatal la nag, ndax nag buñ la yaatalul woon nag doo mën a yaatu nag. Nan waxante dëgg, parce que ki tabax këram ba mu yegg moo xam fa néegay féete, moo la mën a joxub lal. Ma ñëw, joxuñu ma pantre, joxuñu ma néegu biir, joxuñu ma saal, joxuñu ma appartement. Dañ ni ma caabi kër gaa ngi noonu, foo xool fu la neex tijjil. Ñun waaw, ñun Ramdaan du ñu ay musicien. Pour encore une fois ma bëgg loolu nit ñi xam ko, ñun du ñuy musicien Ramdaan, déedéet. Ñun Ramdaan famille lañu. Pour nit ñi comprendre, parce que li tax ma naan famille lañu, lépp lu sa moroom nekk, kenn ku ci nekk ca ngay ne. Ramdaan ñun li ñuy digaale ci suñu biir sax, ñun suñu bopp, ñun wóor na Seydina Muhammad, suñu patron nday mbili gi waali bu ñëwee tellement sax day waaru, ndax jubóo bi ak entente bi ak booloo bi ak sot sotoo bi ñuy sotoo liggéey bi ak ku ne dañuy rayante. Kii taxaw ni mooy technicien Ramdaan, mooy Seydou, mooy technicien Ramdaan numéro 1 avant tout. Fu ñu mën a dem ci àdduna, kenn du ko moom. Bu fekkante artiste yi sax dafa am ñuy wàññi, moom kenn du ko wàññi, day dem. Mi ngi nii bis bu Yàlla moom sax léegi nekkatul. Man damay waaru parce que man mënuma bu dee technicien la, da ngaa war a yem ci technicien bi, mais yamul ci technicien bi. Non, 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 pas ñun liggéey bi. Ku ci nekk mën na reyanteeg yow ci wàllu liggéey bi, xool lii ak lii ba ngeen ba ñu reyante ci si bi si salle bi de dóorante ay kurpañ ba nga naan waaye ñi yow mi waa ñi bu ñu génnee. Waa gars yi, waaw, sànq ni nga def nii kii bi nii, waaye sànq fi nga yow xaali fi nga tëgg, man ko waaye Seydi, man fi ma tëgg mënuma, non, fi nga tëgg nii war non nii nga war.
Ci biir affaire.
Barke Seydina Muhammad, wallahi azim, barke Allah ji Fallu Mbàkke mi ngi ni toog, du ma ko fenal, Yàllaa ñu tiim ñun ñëpp ci reyante bi. Waaye xam nga lu tax ñuy reyante? Fan ñuy reyante, kan ñuy reyante dafa jar reyante.
Tey gaynde gi.
Dafa jar reyante. Xam nga ku la seetaanul. Li ma wax Mbaye Sy léegi, bi ma ne ko, bi ma demee sam papa ni ko: "Papa, Mbaye Sy de dafa ma wutal benn affaire." Mun ma: "Mbaye Sy bëggul nga torox." Mënu maa yeggale wax ji parce que bëggul ma torox.
Waaw, dégg naa la.
Bëggul ma torox. Kon Ramdaan ñun famille lañu. Barke Seydina Muhammad, famille lañu, ñun ñoo bokk ndey ak baay. Ki jiitu dafa jiitu, ñu jiital ko. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yërëm, muy Papa Thione, xare ko àjjana, mu bàyyi fi doomam mu jiitu, muy suñu patron mu jiitu. Ramdaan amul kii de, lii de par étape la, étape. Kii moo jiitu, kii moo ci topp, kii moo jiitu, kii moo jiitu.
Te loolu lépp ngeen xam ko ci seen biir, xam ne nii la war a demee.
Kenn du dégaame, kenn du dégaame. Ku ci nekk xam nga li nga war a def ci discipline ak yaru ak dal. Ramdaan ku ci nekk yaru, dal, discipline, def li nga war a def. Boo nu fekkee ni joué gunu wala répété gunu, da nga naan ñii du ñii, ñii waa ñii ñana. Bu nu yéegee ci kaw scène bi nag, gars yi ku ci nekk dootoo xamee sa morom, ndax ku ci nekk yaa ngi génn ci sam xel nu liggéey bi mën a jëmalee kanam. Waaye loolu nag ki nga ko séqal la, ndax moo nu seetaanul. Lii gaare du kalandoo. Boo ja mbay see ngi nii, boo jàddee nii mbay see ngi nii, mbay see ngi nii, boo jàddee maa ngi nii. Kon kooku jar naa reyante. Xam nga reyante day fekk yow ki ngay reyanteel mu jar nga mu jar reyante. Lii du kalandoo. Boo jàddee nii maa ngi.
Li mu bëgg a wax mooy kër Mbaye Sy ngi nii, moom Mbaye Sy ñoo taqaloo kër.
Waaw.
Loolu la bëgg a wax mbokk.
Te Ginnaaw Yàlla ak yonent bi nag ak sunu ñaari waajur ak Serigne Touba, waali la. Serigne Fallou moo ni ku gërëmul nit, ku gërëm Yàlla moo ni ku gërëmul nit doo ma gërëm. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi ak sunu ñaari waajur, waali la.
Sam papa moo naan wërsëgu jàmbur ku cay woyaasi war ngaa gërëm borom.